MMA non, Lac de Guiers bu ñu ma dugalee MMA, man ak yow da ngay bàyyi, da ngay daw. Non, foofu moom maa la mën. Wallahi azim grand, foofu maa la mën. Sa tànk du jóg, dama lay mbéj, ay tànk laa lay dóor. Bi la non, déggoo ma de. Yow ceinture marron nga yem, man noir laa yem, bokkuñu catégorie bi, du benn. Grand, yow may ma chance rek, yow may ma chance si làmb ji. Voilà, waaw, baax na. Yow yàlla na ko promoteur jël tëgg rek. Waaw, ba suñu combat taxaw man ak yow, incha Allah rabbi, yàlla may ma ndam te noonu lay demee. Non, yow fooy jaar? Yow boobu léegi yaay, man maa ngi toog 5 ans yoo xam ne laalewu ma, maa ngi soog a ñëw. Da ngeen may bàyyi ma fayee ko nag, il est temps. Ah non, waaw, baax na, yàlla na ko yàlla sottal ak jàmm rek. Kay li may ñaan mooy père Gaston Mbengue laa bëgg mu tëgg ko.